Sëñ Amdi Mbenda Fall, suñu di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ak mboolem sampi borom Tuubaa yëpp. Di yëkkati suñuy kàddu yi cant di ko teg ci sëñ Bàcc Saar mi nga xam ni suñu borom dogal na suñu kóllëre ak moom mu jaare ko ci moom. Ba tey ji bis bi buñ ci teewee tey ngir jëmmi Yàlla ak jëmmam moo tax nu yàgg koo bëgg it nag, yàgg koo sàkk, waaye tey ji nag la ko suñu borom dogal nu ciy am sant cant goo xam ne kii ci suñu làmmiñ lott na sax nanu ko war a waxe dëgg-dëgg. Di sant sëñ Cheikh mi nga xamante ne bii moom itam moo fi nekk te nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko sant ak sunu waajur wi sëñ maam Balla, ndax mën naa ni biig waxtaan noonu waxtaan woo xamante ni bii buñ ci yemoon rek day doy sëkk ci màggal gi. Daanaka ci lañu fanaan, mu yóbbuwaat nu, soññiwaat nu ci suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, suñu digganteeg sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sant bu baax a baax ci teewee gi nga xam ne fekke nanu màggal gi, maanaam te yàgg koo bëgg. Di leen seereeli ni sëñ Bàcc mi ngi yëkkati ay kàddu cant di ko jëmale ci sëñ Moustapha mii. Loolu it mu yàgg lool, ndax bi ñu ko xamee ba léegi ci loolu la ñu ko xamal. Mu takku ànd ak njabootam gépp, jël léppam jébbal ko ko, waaye moom itam mu féete ko fu sëriñ bu fu sëriñ war a féete ak ab taalibe ak njabootam. Du tayyi, du yokki, du noppalu, du dàcc guddi ak bëccëg. Nun dey noo bokk dëkk ci quartier Maam Jaara, waaye umpale wuñu jëmmam ji. Doxin wi nga xam ne moom la ànd ak sëñ Bàcc mi di ko doxit, képp koo xam ne ki ab julli nga di taalibe ci loolu la ànd ak yow. Nuy loolu lañ xam ci moom. Bi nu xamante ci saa da yàggut, waaye nu mu jàppee sëñ Bàcc mi noonu la ma jàppee, ndax bañ na ko ba yëkkati kàddoom ni ma foofu ni ma fa war a nekk yow yaa ma fi nekkal. Kon loolu bëgg nit ki ak safoo ko ak faale ko mun ta weesu loolu ak yëg-yëg. Kon ñoo ngi leen di seedal kàddu cant yooyu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Njaboot gi la ñun ñi ci njaboot gi la ko loolu dañ ci sant bu baax a baax te di leen ko seereel. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Yàlla nañ ko teew ay at yu baree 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 bari. Lépp loo xam ne waajuram yi ak maam yi naalo nañ ko yéene woon ko ci dëkk bii, Yàlla na ko mottali ba ñambaas ko, te lépp sëriñ bi nangu ko te gërëm ko. Yàlla nañ ci dajeeg tawfiix sëriñ bi ak ngërëmam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.